Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am mbokk taalibe moo yónnee ab vidéo boo xam ni mbokki taalibe yi ñuy wax ay kennal maan moo cay firi Tazawudu Sixaar. Waaye nag tuumaal na ci Sëñ Tuubaa lu tolloog tuuma ju diis a diis yoo xam ni moom ci leen rek la mën a tegu de, woyof mooy ñàkk xam. Te maa ngi koy dogal ngant bu baax, di yaakaar ni sax ca la tege, ndax moom dafa dugg ci bunt bi Sëñ Tuubaa di tuddee buntu imaan. Ndax sëñ bi bi mu bindee Tazawudu Sixaar ba mu xaddama bi ak àgg, dafa wax ni: aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadawul islaamu wal ixsaanu, imaanukum yaa ayuha sixaaru bi man lahu sixaaru wal kibaaru, an tuuminu billahi wal malaika wa kutubin haadi saalikin wa saalika wa yawmil axiri wa rusulil kiram wal xadari alladi yajudu bil maram. Daan ni gëm Yàlla day séddaliku ci juróomi xaaj, mooy ngeen gëm Yàlla ak ay malaakaam ak ay yonentam ak i téeréem, bisam bu mujj ba ak ay dogalam. Daa tàmbali nag ci gëm Yàlla ni: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu aqiqu wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu baqain maa lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi lii jamaa. Daa di lim ci ni tuddee isruna waajibaat. Sëñ bi lim ci juróom benn sifa yoo xam ne benn sifa bi, benn melo wi day beru, muy wujud, moom la ñuy tuddee sifatu nafsiya. Ginnaaw bi mu lim juróom yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee sifatu salbiya, ndax juróom benn boo génnee benn, juróom a ci des. Ginnaaw juróom benn la lim, juróom benn yi mu ngi tàmbalee ci wujud, xidam, baqaaw muy ñett, muxaalafat li xaadis ñeent, xiyaam bi nafsi yi muy juróom, alwaxdaaniya. Léegi moom moomu vidéo bi dama koy dugal ngeen dégg ko. Daanaka sax seet naa ko di ko wëlbati nii ba xam dana ko jar wala du ko jar, ba yàgg ma ni bu ko gisee itam na xam ni sa mbokkum taalibe moo xam ne jàpp na ni sax yaa ko kawe daraja, nga xam ne moom li muy teg ci kanamam toujours, man ku mel ne man li may teg sama kanam man fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu. Man moom du caagi ne sax xalaat ak yooyu de, waaye li ma gëm nga gëm ko mooy man moom ci dongo yi suufe laa bokk moom. Man kooku sëñ bee ma gën, kuy kooku sëñ bi rek yaa ma gën. Loolu moom man neex na ma, man raw gin ma raw, gën gin ma gën, man loolu neex na ma, jafewul ci man. Te suñ àndoon nga ne ma jëlal dàll yi wala nga yónni ma wala nga sant ma dara ma def ko, bu dee benn toogu ma jox la ma toog ci suuf, aw ma boobu jafe-jafe. Suñuy mbokki taalibe ngeen de, waaye da ngeen di wax loo xam si nag arrangé wunu moom, te mooy Sëñ Tuubaa Yàlla la moom, ak di ko jéem a layal, rawat na nag ñëw ba ci mbindum boppam ni mu ko soree nga ni Sëñ Tuubaa nee na wasoo xeenan bi nafsi yi lii jamaa, mooy jikko yii ma wax yëpp, mooy sifa yii ma wax yëpp, lii jamaa dajal na ci man Sëñ Tuubaa. Loolu moom Sëñ Tuubaa waxul loolu, xaw ma ku la ko firil, waaye firiwul loolu moom. Sëñ Tuubaa moom la wax wa xadimun maa lahu bidaaya wasu baqaa in maa lahu nihaaya. Kon kay wasu xilaafin lil bariyati maa wasu xinan bi nafsi yi, daal ne nag lii ma lim lépp, lii ma lim lépp, lii jamaa boole na ci, dajaloo na ci man Sëñ Tuubaa, dajaloon sama jëmm ji. Loolu fu mu ko firee? Yéen nag maa ngi leen di, maa ngi sàkku nag ñu wax ma nag, nañ déglu vidéo bi, nañ ko déglu.
Wujuduhu xaqiiqu la, amul Yàlla gu du bir la. Daani wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, tàmbaliwul fenn, yemul fenn. Wa du baqaa'in maa lahu nihaaya, bi fi ñëpp jugee moo fi des. Wa zu xilaafin lil bariyati maa, bokkul ak kenn dara, nuroowul ak kenn. Wa zu xinan bi nafsihi, ko doy la ci boppam. La ko tàmbalee ci aqsaamu diini rabbina nag bay wa zu xinan bi nafsi nag la lépp, loolu lépp wax ni lii yii jamaxa daje na lii ci man Sëñ Tuubaa. Loolu moo ko bind, Tasawudu Sixaar bi la nekk. Jàngkat yépp ba ci ñii may waxee yi ba ñun ñi ñu koy jàngale ci jamono ji danaan lii daaneel waay. Man ki ma ko jàngal nag loo ma xam ni man lii daaneel waay. Ku toll nu Sëñ Tuubaa dana bind yegg si foofu di ko daaneel ak waay comme ni xaaral daa def néewul foofu de. Lii xamaxa, lii jamaxa, juróomi melo yi nga xam ne Yàlla mu tudd Yàlla lu dul juróomi daane ci moom.
La sëñ bi wax ni muy wujuud, amug Yàlla gi, xadiim, jiitug Yàlla gi, baqaa'u, desug Yàlla gi, xilaafun, wuuteeg gi mu wuuteeg mbindeefam, xinan, doylu gi Yàlla doylu woyof di soxlaal mbindeefam yi dara. Juróom yi Sëñ Tuubaa nee na jamaxa daje na lii ci man borom Tuubaa. Loolu tasul si xaar la ne jërut nekk di saraa ko xóotal ku dem fekk ko. Waaw, kon téere boobu nañ ko xoolee. Wax loolu laa doon wax ci jaawartu naan la Sëñ Saali jaawartu ama ak maanaam na ko murid yi yëriwaat jaawartu, ndax ñëpp dañoo jàpp ni nit maanaam liñ ci miin rek.
Waaw, xam nga dégg ngeen moom ni mu firee bay di lu mel ni nag moo jàpp ñi ñuy wax ay kennal maan ni ngeen waroon sonnee ci toolu majaalis ngir jiima jàng songu ci jàng. Ñu ci bari ci yéen defuñu ko, dañoo duggeek aal, duggeek mandité. Man képp koo xam dafa nekk ci maqaamam shukru, mooy mu màndi bay wax le xalaat waxoon di wama fi wasu jubbati ilallah, ak la keneen wax ni laqad xajiltu ibnu abdallah lama xaala laa nabiya baadi, rusloo naa doomi Abdullahi ji ba mu ne beneen yonent wàcc sama ginnaaw. Yooyu yëpp comme ñoo ko doon wax, nee nañ ay maqaamam xulul ak ittihaad fa lañ tolloon ban rey leen ak di leen duma. Sariya dafay nekk ngir loolu. Su dee nee ngeen Sëñ Bay Saar ngeen sukkandiku li ngeen doon wax, ndax da ko doon wax Sëñ Tuubaa, nee ngeen itam Cheikh Ibra daana ko wax, nee ngeen Sëñ Bay Jaxate da koy wax ci taalifam, nee ngeen Sëñ Musaa Ka da koy wax. Su dee ñoom wax nañ ko itam, aajo woo naa taawil, ndax ñoom du ñu wuuteeg li Sëñ Tuubaa wax, kon aajo woo naa taawil. Te Sëñ Tuubaa nag nee woon na kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wudud kalaamu lawliyaa yi lastu afhamu li annani ana ana wahum humu. Su dee di ngeen a dab mag ñi ci daraja nag ba faaw ngeen di wax la mag ña doon wax, man nangu naa leen daraja jooju, waaye nag waxee leen ko seeni pénc kon te bañ a ñëw ci internet bi moom wala di ñëw ci réseaux sociaux yi. Ndax tey ki mandi nekk néegam, mandi moom ki ko def du jëriñ kenn dara moom. Mandi yépp ci yem, mandi gi ci wàllu maqaama ak mandi gi ci leneen moom ba tey moom ñooyam rek, du la muy wax kenn du ko mën a dégg. Kon képp ku nekk ci maqaamam fanaa oog yooyu des ko topp, waaye nag moom tamit na réglé nekk néegam ba mandim rees mu génn doo ko mën a wax ak nit ñi luñ génn luñ dégg. Waaye du génn di saaga yonent bi wala mu génn di wax naan Sëñ Tuubaa sàkk Yàlla wala yooyu, maanaam te amu ci benn dalil. Mooy moom li ñuy wax noonu moom mooy comme léeg-léeg kuy werante te amoo argument da ngay gaawante rek daal ni waa léegi sax li gën a gaaw mooy nangam. Loolu mooy amoo loo mën a wax te fekk nag yaa ngi def lu garaaw. Xëy na du teewul nit ñi moom ni Cheikh Ibra jàngalee woon ak taalibe moom nu xam ko te di ci nekk. Ñoom ñooñu wóolu seen borom lool, li ñuy wóolu wóolu sëñ bi bawunu Yàlla, ñoo jàpp Yàlla ba mu dëgër, jàpp yonent bi ba mu dëgër, topp sëñ bi. Ñoom ñëpp noonu lañ def, duñu ay yéefar maanaam. Sori nañ kufru lool, fere nañ, sori nañu fusuq, sori nañu asyaan. Ay dëgg-dëgg jullit lañu. Ni leen sëñ Mbàkke bu sa melal ak ni leen Xaadima Jaxate Kala melal, noonu lañ meloon. Ndax Sëñ Tuubaa kenn du nekk ci wetam genn fànn ci diine di des, rawat na nag tawxiid moom. Léegi kon moom ni mu firee tasawudu sixaar bii du noonu, te ñoom baat yi de dafa mel day nax, ndax ni ñuy firee wala boog ñoom ñoo koy juboo noonu. Te am nañ seen xeetu firi yin boo xam ne dañ naan firi moom kaw, firi moom bii rek bu digg doom ak li tax ñu ko firee nii dañ koo nëbb fii, yaakaar ni tey kenn xamul, ñoom ñoo xam. Yow jàpp ni fi mu toll nii nit ñi dundee murit geeg yooyu di dundee di ko dundee sëñ bi du noonu, wàcc na ñoonu, waaye ñoom ñoo xam. Te loolu kañ la tàmbali? Ci xale yoo xam si day wóor ni moom ñoom ñaajaguñu sax yoon wi niñ ko war a ñaaje, bay na ci loo xam si xamuñu ko. Xaside yi bay na ci loo xam ne xamuñu ko. Loolu du dëgg, du yoon. Façon firi mii nag mu firi fii Sëñ Tuubaa doon wax isruna waajibaat, 20 sifa la. 20 sifa yooyu da cee am buñ tuddee 20 sifa yooyu dañ koy séddale ñeenti sifa. Benn sifa bi moom dong mooy ànd, muy sifatu nafsiya, ñu naan ko wujud. Am ci ginnaaw bi juróom yi ñëw fekk si ko moom benn boobu, ñu leen tuddee sifatu salbiya, muy xadim, baqa, xidam, baqaaw, muxaalafatu lil xawaadis, xiyaam bi nafsihi, waxdaaniya. Bu yooyu jàllee muy juróom-benn, am na yenn juróom-ñaar yi ñëw ñu leen tuddee sifatul maani, mooy qudratun, iradatun, ilmun, xayaatun, sam'un, basarun, kalaamun. Ñoom juróom-ñaar yooyu dañuy juraat yeneen juróom-ñaar muy sifatul maani, Yooyu ñooy xaadirun, muridun, aalimun, xayun, samiun, basirun, mutakallim. Soo ko booleeg juróom-benn yee woyoon, juróom-ñaar ak juróom-ñaar 14 la. Soo ko booleeg juróom-ñeent yooyu, juróom-benn yee, muy 20 sifa yi ni Sëñ Tuubaa daan ni daliluna ala tiyin isrina bayantu fi xayri za tabina li anna zal kitaabi su taqaddumi ala al kabiri kasifil munbahim. Li muy wax nag sëñ boobu dani yi 20 leeral naa ko ci beneen téere bu dul bii. Téere ba mu doon wax mooy Umul Baraahi di Maahibul Quddus. Sëñ bi leeral na fa sifa yi. Léegi nag li mu wax ni wasoo xeenan bi nafsi yi lii jamaa, daan ni lii ma wax lépp dajale na ci man. Sëñ Tuubaa lii jamaa firiwul lool. Lii jamaa mooy booleel na ma ay may. Lii jamaa booleel na ma, moom suñu borom booleel na ma ay may wala booleel na ma ay tawfiq wala nangam. Bu nee lii xamaa mooy natal na ma samay noon. Noon yooyu léeg-léeg mu tuddee ko nashadu, muy bakkan, bànneex, àddina ak seytaane. Léeg-léeg mu wax ko tubaab yi. Léeg-léeg mu ne alamatil aadaawu anni indaka laa indahum busaratan li jundika. Léeg-léeg dinay wax tubaab yi ay noon. Yooyu nag lii xamaa saa bu ko waxee li notal na ma, mën naa doon mu jublu ci yooyu. Léegi tamit dagg-dagg yooyu bari na ci alxuraan, da bari na ci biir xasida, ay daay taxmina yooyu sëñ bi dana koy jël di ko teg adabu nasmiya, da koy may di ko mottalee bay di ba noppi muy doon lu am solo loo xam ne shukru la ci jublu, mooy da ciy sant suñu borom. Ndax bi mu waxee sakatu ala firaqi al isab wa jaalihi kulliyati wa jaalihi kulliyati xayr ihtisab, yooyu da koy mottalee way wi, waxaale ci ay mayam yi ko suñu borom wax. Kon lii jamaa mooy booleel na ma ay may, waaye firiwul lii jamaa si fay suñu borom yi dajaloo na ci man. Maanaam yëf yaa ngi bëgg a metti te waru woon a metti. Nan yam ci liñ sëñ bi rëddal doy na sëkk.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.